Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal wax, di leen baal àq. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, barke Sëñ Modou Moussa, barke Sëñ Mbacke Madina, barke Cheikh naa Cheikh Ibrahima Mbacke sunu sëriñ bi. Waaw, danoo ñëw tey ci màggal ak Ñaamar, kër Serigne Ibra Mbacke. Ah, Serigne Ibra Mbacke nag, man Yàlla daa dogal ni ku ma ci laaj dinaa la ci wax, waaye nag ci moom laa commencé, ci laay yem, ndax xaw ma lu Serigne Ibra, gëmuma lu dul Serigne Ibra. Waaye li may leer mooy Serigne Ibra moom fii ñu toog tey dafa doon kër Serigne Modou Moustapha. Serigne Modou Moustapha moom la Serigne Touba Mbacke yabaloon, boole ko sama maam Balla Kumba Dieng, ñu jógee Ngaañax wàcc Khombole. Bi ñu wàccee Khombole, Serigne Touba ni leen su ngeen jubloo ba Saalum, su ngeen demee ba ci juróom-ñaari garab yu gudd ya, foofa sama suuf la, na ngeen fa dal. Serigne Modou Moustapha ànd ak sama maam Balla Kumba Dieng ba nu egsi fii tey ci dëkk bi Ñaamar. Waaw, bi ñu egsee ci dëkk bi Ñaamar mu juróom-ñaari kii, ndax li ma leen di wax, sama nijaay Cheikh Dieng moo ko jëlee sama maam, bind ko jox ma ko, mi ngi nii ak man ci sama poos. Ba Yàlla dogalee mu ñu ñëw fii ñu sanc ko. Biñ ko sancee, sëñ Modou Moustapha nekk na fi ñaari fan ba ko ñetteel, mu wëlbati ku jóge fa, bàyyi fi maam Balla Kumba Dieng. Maam Balla Kumba Dieng a fi nekk ba wëlbati ku dellu Ngaañax, jëli mat ndaa kan ak sëriñ Àndala kan, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee fii ñu sanc. Bi ñu sancee fii itam muy dëkk bu xaw a doy waar, ndax gis ngeen Ñaamar gii dañ koo genta, dañ koo gaafaloon, dañ koo gaafaloon. Ndax li tax mooy su ngeen xoolee ñi dëkk Ñaamar, xur wi ci penku gas noxoon lañ ko tudde woon, ku fa gas dee séréer si ni bu ko kenn jege, ndax diggante ñetti xur yi jinne fii jaabante. Xur wi ci tege ñu tudde ko ñaampaal, muy day lekki wolof, ñu ne ku fi day lekki wolof, ñu ne ku dëkk ci diggante bi dee, ndax jinne ji dafay jaar. Xur wi ci sunu sow, jinne ji moo tudd xaal, ñu tudde ko xaal, mooy wii ci sunu sow. Ba fii mu toll 4 heures boo fi toogee dégg jinne ji wol. Ba fii ma la koy wax, boo toogee fii 4 heures dégg ñu naan jinne jaa ngi wol fii ci xaal. Mu ñetti xur yii la xam ne moo liyee Ñaamar, dañ koo gentaloon ni ku fi dëkk dee. Sëñ Modou Moussa ñëw intégré ci digg bi dëkk bi. Bi mu fi dëkkee itam, sëñ Modou Moussa ni leen nangu naa dogalab Yàlla bi, waaye la ma leen di xamal ni leen du ma suppi tur wi di ko tuddee Daaru wala ma di ko tuddee Touba. Ñaamar gi xam ni moom laa fekk sunu mbokki séeréer yi tuddee ko, moom laa ko tudde, ndax bu ëllëgee am di bu ëllëgee suñ suppee tur yi dañ naan Touba jin ko tuddee tax wala, waaye li koy fi ko Yàlla tuddee noonu lañ koy tuddee, toog xaar fi Yàlla. Loolu moo war a Ñaamar, waaye Ñaamar war naa mën a tudd Touba wala leen, waaye sëñ Modou Moussa ci boppam moo ko tuddee noonu. Bi mu ko tuddee noonu itam, ah, sëñ Mbacke Madina nekk fi bi sëñ Modou Moussa jógee, ah, di wetti li mag ñi, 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 ba sama nijaay mooy bàyyi am di jëng mii may woo léegi. Nee na ñoo toog, sëñ Mbacke Madina ni leen ah, man de du ma leen wéetal, te Ñaamar de dina wétaliku ba faaw. Ñaamar jooju moo dina wétaliku ba faaw nag, ba léegi moo fi nekk. Ndax li tax moo fi nekk mooy dañ woon dinaa xaaj sama jëmm ñaar na ko sëñ Modou Moussa waxe woon ci man mii laa koy waxe ci ki ma leen fi andil. Ñu toog ba sëñ Modou Moussa, sëñ Mbacke Madina yabal sëñ Ibra Mbacke. Sëñ Ibra Mbacke ñëw fi 70, Yàlla dogal ñu nekk feek moom ci xat-xat yoo xam ni Ñaamar ñëpp xam na ni ñàkkam ndox lañ ko xamee woon, ñàkk aw demuwaay, du yoon du dara. Sëñ Ibra toog fi. Sëñ Ibra nag lam doon wax egsi na tey, ndax nee na woon foo xaar Yàlla, Yàlla fekk la fa. Kon nag xaar na Yàlla Ñaamar ba Yàlla fekk ko fi. Ndax li tax mooy tey lii tey ku ne woon dina am Ñaamar ñu weddi ko. Kon bu ñëwee ba mu am te sëriñ bi de li may leer mooy leen mën naa toog fi juróom benn weer yoo xam ne yi diggante Ñaamar a Khombole du ko génn, bu ko xalifaam yónneewul, yónniwul, soxlaas boppam dong du ko tax a jóg. Kon loolu bu amee ba mu egsi fii, dinañ la xamal ne sëriñ Ibra Mbacke mooy sëriñ Modou Moustapha, mooy sëñ Mbacke Madina, mooy sëñ Cheikh Bombali, waaye sëriñ Ibra Mbacke mooy Cheikh Ibrahima Fall, di soxna Adama Fall mii maamam, soxna Adama Fall mii maamam mi xam ne moom meññi soxna Khady Sall mi ko meññi moom ñooñu. Kon sëriñ Ibra Mbacke dafa teg loxoom ndijooram ci sëñ Tuubaa, jël càmmoñ bi teg ko ci loxo Cheikh Ibra, daa ndayu ci nàmp ci Cheikh Ibra, deretam di ci sëñ Tuubaa. Kon nag nii Mbacke ngoram lii rek la ko mën a may. Te maa ngi leen di assuré ni la sëñ Ibra Mbacke bu sant wuloon Mbacke, sëtuwul woon ci Cheikh Ibra, billaahi ak maandoom ak baaxam, bëgg nitam, bëgg doomu aadama bi mu nekk, Yàlla xam ne war na mën a tax mu doon ab sëriñ ba ñëpp di ko yaakaar. Man Galas de li may leer mooy leen jikkoom Dong doy na ma ci moom. Billaahi, waxuma santam, waxuma deretam, waxuma meewoon, wallaahi asim. Kon nag loolu ñu ngi leen koy xamante di sant nag ñi fi nekk ñëpp, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul te yaakaar kër gi ak ñi ñëw maanaam di dox ci kër gi ak yëpp. Waaye maa ngi leen di xamal ni leen Sëriñ Ibrahima Mbacke moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, yal na ko Yàlla defal. Ndax ñun ñii dey Yàlla dogal na ni buñ wëlbati ko tey ban toog ci kër gii, ñu di ñu yónni fu ne ñu fay dem ak a dikk, jàpp ñu suñu jëmmi bopp, maam yi lan ñu jàppe. Ndax li tax mooy sunu maam Balla Kumba Dieng moo ànd ak sëñ Modou Moussa ñëw fii, bokk Ayib ndey ak baay. Balla Kumba Dieng amul doom, dem jëli Ayib. Nit ki fu mu nekk te amul doom ak lawtanam day gàtt. Lawtanam googee mooy xam mooy ñun ñi ñun ñooy ak lawtanam, ndax maam Ayib la jël andi ko fi, takkal ko soxna, teg ko fi ba tey mu meññ ci sunuy waajur, ba sunuy waajur yooyu meññ ci ñun ba ñu wëlbatiku ñëw fii doon lawtan ak Balla Kumba Dieng. Kon loolu boo ko mag ñiy wax du tey. Kon nag ñi ngi ci sant Yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa baax, di leen ci sant nag yéen ñëpp. Ah, yéen ñi xam ne yéen yow site bi itam tey ko kii, ñi ngi leen di xamal ñëw ngeen fu ngeen war a ñëw. Ah, dafa xat nag te danoo nekk ci dalal gan yi ak yooyu demee noonu, moo tax yu baree bari mënuñu ko kii, waaye bu ñu demee ba ci kanam mën nañ leen a wax lu gën a xóot lii, date yi ak yëpp yoo xam date bu ci ne fi sanc Ñaamar ba fii Ñaamar toll, date bu ci ne ak nu mu mën a demee ak bi fi sëñ Mbàkke Madina mujjee ñëw ak lépp, mën naa leen ko wax A à Z, ndax lépp a ngeeg man fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.
Li ma ciy dolli mooy képp koo xam ne kii sëñ Mbàkke Madina amel na la bor, bay ba nga ñëw ci moom mu fay la. Man sëñ Mbàkke Madina ma yar man ci gone yu ko mujjee la, dama ko daan bësal bët ba nelaw ci kawam. Waaye ku ma ameel bor rek wala nga naaloon dara ca moom, baye ba nga ñëw ci moom. Waaw, loolu Yàllaa ko def. Yàlla na ko saa borom guddal fanam, yokk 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 wéram, barke Seydina Muhammad. Wax dëgg Yàlla sunu sagub lislaam bépp. Jërë ngeen jëf.
إلى المنتقى أوصل
سرورا وعليما
ومني تقابل
ولتسسما
أقول إلهي سل
يعني وسلما
على المنتقى بالخير
بما هو
لو غن والأنفال
عن في عليه
وسده جمالا
رافعا في جماله
لو تبدي كوني
سرورا لآله
وأصحابه بسرا
لو ما رجاله
لو تب صلاة ما
سلام بآله
وأصحابه يا
هدى جل عن مثلي
أباهي مدعو
نسيما خمونا
وإني إلى الجنة
بسر منخام
ربعت وكل
من الموت مسلم
إلى الله أمري
وسلام
رسول كريم الله
يباب كرما
وزير نذير
ومن سوى
رسول كريم الله.
لم يكن مرتجا.
سلام على المهدي
الذي سخط جاء
محمد المبهور
سبين سوى البصير.
وقاني الهدى ربي
بوا وديهم.
ولا إلى خير
في دار مجرم.
وينقو بنهبه
محب ومسلم.
محمدنا المختار
رموز ومكرم.
وجيه لدى المولى